Kon da mais des na mois de juillet.
Yaa ngi ci juillet.
Ah, da ngay safar yow.
Waaw, raxaaju jot na.
Fooy safaree? Feeling Dakar.
Ah, juillet kon bu jeexee rek.
Waaw.
Si màggal gi ñëw na de yow.
Màggal kon Kon première safar normalement bu dee màggal 23 août la.
Waaw, boobaa nag moom bul people. Dégg naa côté le 7 ans.
22 août.
22.
22 août le 4 lay nekk kon ah.
Ah.
Jeex na tàkk.
4 août mooy nekk premier safar.
4 août nag ba kii moom kenn du people. Dañuy safar ba mu saf, dañuy safar.
Ah, lu tax?
Cheikh Amadou Bamba.
Continuer.
Ayca mi ngoog.
Baax na.
Waaw, amul benn problème. Ah, borom kër gi Bamba la tudd.
Waaw.
Waaw kay, jeex na tàkk.
Amul problème.
Dañuy changé, dañuy changé programme bi yëpp.
Ah, man man de lu ma mën a am safara moo ma gënal.
Programme bi yëpp lay changé. Ayca ba boobu.
Safara waral lépp.
Programme bi yëpp la ñuy changé, xaaral rek.
Da ngay teye rek.
Nabou Dash wax na ci lu am solo, nee na fii xale bu jigéen bu ñu fi jox iPhone 15 Pro Max, nam ko waxee moom ëpp naa jaaraat.
iPhone gone gi joxuñu ko ko sax di, ndax dañ ko tëddee di. Xam nga xam nga tey xale yi li may wax saa su ne, man je me rappelle Bamba, man dem naa ba am bac may soog a am téléphone.
Doy na waar de. Oye.
Eh, Alaaji Mbay ngi may xoolaat. Bi ma amee BFM, sama yaay xam la ma lan la ma naxee, dinaa jëndal téléphone. Ma am BFM, mu jëndal ma Ganila. Sama ne Ganila.
Gani laa ndeysaan.
Waaw, mu ne ma defaatal, ma dem seconde, mu ne boo am ba ma amee BFM, suñu classe dañ ma doon ñaawal parce que c'est rare nga gis loolu. May leen, mais ma ne comme ni xale yi di amee téléphone di làqatu, man du ma ci fekk. Moom mu njëkk a jox téléphone.
Ndeysaan.
Yar ma tey ba ma màgg, teg ma ci këram, macha Allah, ma am jëkkër ba génn, alhamdulilah. Waa gis nga tey yooyu noonu soo ko dundul, li ñuy wax saa su ne, après doo xam àdduna. Ki nga xamante ni mooy gone gi am BFM, nee na copain am la, jaaykatu téléphone la, ne ko soo amee BFM, soo amee bac, daa la jox iPhone 15. Te ñëpp xam nañ ne jamono gi tendance bi iPhone 15 la. Xale yi photo lu mu gën a leer, lu ñu selfie mu gën a rafet, moom ñu jël, mu jaral ko mu jox ko boppam. Mais xoolal bu fekkee da ci jëlee ëmb. Nabou Dash joxu ko ko.
Mu tëddee ko te joxu ko iPhone 15 ba.
Xale bi moo génnaat def révélation yooyu. Nabou Dash bi muy def révélation bi ne jamono gi ban xale moo sañ a gëndal yaayam terrain Ngor amul koppar gu baree bare, ay millions yu baree bare. Xam nga nag da ngay sànn dañ ko jàppee dof. Mais man dama koy déglu nag de.
Nee na ku ñu fi jox iPhone 15 fekk nañu soos soosaat.
Si soosaat loolu semaine passée effectivement dëgg la.
Loolu la wax.
Mais Bamba tamit nañ waxante dëgg. Bamba, gone yi gis nga ni ñuy siiwee. Bamba, gis nga gone yi ni ñuy demee Dubaï naan la influenceuse la. Gis nga ni ñuy demee Turquie naan la damay chirurgie, man maay ambassadrice bi. Bamba, arrêté tamit, ambassadrice pas de niveau. Jàngoo ban école de formation nga jaar, amoo licence, amoo master, ñun ñu yor suñuy master toog.
Fu ñu jëlee koppar gi.
Waaw, ba pare bi si gën a garaaw lu ñuy mbubboo yow commerçante la ma waaj a waxoon, nee na ma Aïssatou, mu ne ma naa, mu ne ma moytul ma xale yu jigéen yi dem Dubaï. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dañuy dem Dubaï naan la vente en ligne laay dem, dañuy dem ñu tëddee leen andi ñaari jàllaabe ne damay jaay. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma waaw, boo demee ñu tëddee la ba seen xol sedd, andi nga andi ñaari jàllaabe ne lan sold out, marchandise yi jeex na, nga belli defar sa yaram chirurgie, nga naan li nga xamante ne rek moom moo di gone yi li ñuy naan léegi, nu mu tudd, poids yi nga xamante ne tey jamono gi moom, waaw voilà, moom la ñu utiliser, ak nu mu tudd tababa bi nga xamante ne mi ngi toj réew mi.
Ñaay wi. Laa ilaaha illallaah.
Tababa bi léegi bàyyi nañ doof ci tababa lañ jëm. Mais ban monde lañ jëm? Ku amul xale yi duñu sëy ak moom. Certes que li ñuy wax saa su ne, sëyal ak koo xamante ne mën na la yor, mais pas yenn somme excessive yi nga xamante ne da ngay dugg ci guuta doo xam foo koy waxee. Gone gi am na bac, mais bagam safewut. Te xam nga lu gën a grave si examen muy BFM, bac, avant nga koy am, non man approché rek, non mënoon nga ci dee ci approché.
Dëgg la. Ah, xale bi amul bac.
Am na.
Am na bac quoi.
Am na bac, mais bagam safeetul.
Mais fekk na tëddee nañu ko ba pare.
Waaw, ba noppi bac bi dafa safeeti. Te bac bi li gën a garaaw li may wax saa su nekk, ab attestation dong lañ lay jox nga cadré seen kër le temps que ngay xaar diplôme bi ay ati at.
Oh. Mais xale bi est-ce que du iPhone 15 moo taxoon muy góorgóorlu pour am bac?
iPhone 15 bi.
Mais waa ji mënoon na ko jox iPhone bi nag.
Mais nag Bamba, même bu ñu la joxoon 100 iPhone, bul joxe sa bopp waaye je suis pas d'accord.
Mais waa ji moo ko diggoon iPhone.
Bamba, yemaleel iPhone 15 ak bac. Da ngay gis ku mun jàng dem Alaaji Mbay mu échec.
Oh. Mais waa ji bon na nag.
Non, c'est-à-dire que Waaw, ba jox ko.
Xale bi dafa jàng rayante. Rayante pour am pour am bac.
Waaw, te dalay leer ni sax dala koy téyeloo nii wala mu foto la ci nii nga bég.
Oh, ndeysaan.
Nga dem Yàlla may la bac. Xoolal bac, Yàlla pourtant day xool ki nga xam ne moo dàq jàng mu xañ ko ko.
Te fii tëddee du crime, duñ ci tëj kenn.
Waaw, waaye wax ji mooy après traumatisme bi mu lay andil. Am na ñoo xam ne attan nañ ko, am ñoo xam ne dañ ciy jug léegi doxi seen soxla. La ma mère ba waxoon, xale yi nga xam ne dañ leen di ëmbal, ñoom ñooy dem hôpital accoucher léegi. Yow mi nekk ci buum di sëy, balaa ngaa accoucher amaana Yàlla tif di nga ko bay bëgg dee, te dëgg la.
Barki Alxuraan.
Xale bi la gën a ndaw nga naan waa kii kañ la judd, kañ la ëmb, moo lay romb wasin génn. Ñu naan la yow xoole, yow mi yow nga war a wasin nekk fi di jooy, xoole sa raq-raqaat ñii lañ la koy waxee. Te seytaane da siy laxasu, dana leen ni kii tey bagam bi safewut, bu sañoon tey jii dee, gàcc gi la moo ko gën a rëy. Te Yàlla bu mu ci jëlee ëmb nag, bu ci jëlee ëmb, kii carrière am yàquwul.
Et puis lan moo ko poussé à ce que mu def révélation yooyu noonu quoi? Parce que toujours dafa am lu koy Lu koy metti ci xol bi mooy iPhone bi mu jotul alors que joxe na boppam ba pare, Alaaji.
Lu lay wax loo.
Waaw, non, mooy li may wax rek. Xam nga nit moom boo jiitalee matériel sa àdduna te jiitaloo sa dignité wala jiitaloo sa diine, peut-être lu nekk mën na laa dal. Te j'espère que ni jeunesse su léegi, rawatina xale yu jigéen ñi, dafa am loo xamante ni moom lañ jiital muy matériel d'abord. Dama dégg kilifa gu mag mu daan wax naan jigéen ngëmam soriwul mais xam-xamam soriwul. Ñaara ko intéressé, muy l'argent, le sexe ak le matériel. Comprendre nga? Ñett yooyu bu ko amee rek, moom àddunaam pour moom jag na quoi. Alors que nit, damay wax ne jigéen lu bari daf ko war a calculer, parce que kii nekk jeune actuellement toll ci 18 ans war a wax wala boog mu toll ci war a def bac. Kooku mooy dem ba naan liggéey na ba tey jii la war a retraité. Donc kon li ma ci jublu wax mooy dafay nekk ci période juvénile boo xamante ne day nekk jeune, mais aussi day dem ba nekk mère de famille. Kon yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne jar a calculer. Ba pare ñu nekk ci monde digital nag. Monde digital bi may wax mooy dañoo toll ci moment boo xamante ni lu dugg ci internet bi dootul génnati.
Yàqu na.
Donc yooyu yëpp am na ci révélation yoo xam moom di ko def sax yow, c'est man pour man c'est se suicider.
Mooy ano yi.
Mooy xaru.
Mooy ano yi. Da ngay nëbb sa tur, ano lañ la koy defal.
Waaw.
Waaw.
Ano mooy ano.
Mooy ano yi.
Yaa ngi dégg. Donc mooy Bamba, xale yu jigéen ñi man d'habitude wala auparavant da nga leen daan gis âge bi ñuy am, jigéen daf ko daan am intelligente, jigéen daf ko daan am yeewu, jigéen daf ko daan am responsable. Mais actuellement man je me pose la question: lan moo dal xale yu jigéen ñi léegi? À force ñuy gën a màgg seen, mais seen xel di gën a wàcc. Parce que dafa am certaines révélations ñoom ñoo koy defal seen bopp. Comme ano yi ni nga koy waxee. Parce que des fois ma dugg ci internet bi gis ay ano yoo xamante ni Lii est-ce que am na?
Da nga naan ndax lii am na? C'est vrai.
Te ñi koy def, c'est des jeunes filles yoo xamante ni elles n'ont même pas 20 ans. Comprendre nga? Mais wala juste ci la ñuy
Sànq doguma la, dama yem ci benn ano, kooku ne samay doom sama goroo ko jur. Samay doom sama goroo ko jur, ano.
Allah.
Da lay leen ni kooku bu defoon turam, ñu ci ëpp xam nañ ko ci net bi, samay doom sama goroo ko jur, ano. Kooku jëkkër ji bu ko yëgee du dee. Xale bii nii, yaay ji bu ko feetalee bagam jënd iPhone jox ko te fekk fa ndaw. Léegi après xam nga fan la ñuy mujj? Day faye boppam, après ëmb ñëw. Yaay dañ ma ëmbal. Léegi kaka ëmbal la ñuy jël toog bi ne yaa dévierger sama doom, te sa doom borom iPhone bee ko dévierger yàgg na. Moo tax téye sa bopp dafa am solo ci xale.
Am na solo trop de, am na solo.
Parce que mi ngi nii, iPhone 15 du ko takk.
Déedéet.
Du ko takk.
Xale yi nanu jàng jom.
Nabou Dash nag foofu lay waxee léegi bu jigéen ñu naan ko dof la, mu ne moom jar na, moom jaral na ko sax ñu koy compter sans jëkkër wala mu sëy 17 heures 18 heures sëy ba tas, waaye na ne ci buum moo gën muy njaaloo. Te man moom laa àndal. Dañ koy jàppee daf moonte doful de. Dëgg nag lay wax, waaye bu jógee ñu ne dof gi wax na, mooy leen waa bëgg naa parce que damaa doon dof bu am xaalis, parce que bañkat laa, du ma xool, du ma xool koo xam ne tane woo ma may sëy ak yow. Foofu wax na dëgg Bamba, parce que tey jii jigéen bu demee bay dugg ci sëy, bëgg nga loo suturloo bay jàppale say waajur. Li may wax saa su nekk sama xarit, may leen man ñaanuma Yàlla dugg ci sëy boo xam ne damay dem naa sama yaay jox ma xaalisu ndékki, soo mënul ñëw sama kër yaay wàccel ko ravitaillement, du ma ko yokkal coono. Ñaata jigéen nga fiy gis ñi ngi sëy, seen yaay ñoo leen yor, turu sëy rek a fi ne, loolu nga bañ a sëy a gën. Nabou Dash nag foofu la ne. Waaye gone gii nii, iPhone gi du ko takk de.
Alors c'est important quand même.
Ma jigéen ba ma mbéj ko.
Mais ñu wax ba tey ci leneen, immigration.